Sa alaaji sax nee na waaw waaw ngone waay nga. Su tukkiwul man àdduna waaw.
My sister,
Sa alaaji sax nee na waaw waaw ngone waay nga. Su tukkiwul man àdduna waaw.
Glamour. Glamour. Sophia Glamour. Yaa ngi may tooñ. Sophia Glamour. Glamour. Sophia Glamour. Sophie. Waaw góor. Sophia Glamour. May sa tànn galo galo daaw baay waaw waaw mañoole mañoole waaw sabige mago Sophia Glamour, waaw Sophie Babacar waaw góor ñu jóg Novida sama ji magi dese waaw nobu Abdou Karim Messi waaw waaw Karim waaw waaw Uli Jóob Uli Mata Jóob Mari May waaw nangul ma déggal Uli Jóob Uli Mata Jóob Mari May waaw nangul ma Jaxate la Ebo Jaay Abdallah Jaay Abdallah Jaay Yobo Jaay Abdallah Boy Jaay Jaxate la ko réew mi waaw doomu yaay. Ay waay Samba, oh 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 mais yaa ngi baal de. Monsieur, madame, monsieur, madame. Lala chéri jeri gone, Lala chéri jeri gone. Mariama sooy dem bila yóbbu ma, Mariama sooy dem bila yóbbu ma, Mariama sooy dem bila yóbbu ma, Mariama sooy dem bila yóbbu ma. Mariama Jallo Nalanda Jallo bo Mariama, Mariama.
Mariama sooy dem dina yóbbu ma fa nga joxal ma fu lay xool Mariama yóbbu ma sooy dem Mariama yóbbu ma xoli jigéen Mariama yaa ci man Mariama Jallo dala na Jallo Mariama Mariama Viviane Diop chéri Momo Samb. Bon anniversaire, bon anniversaire. Merci beaucoup. Ah. Chérif May, Chérif May woo naa la. Ndaxam fii nii lañu ëpp jumtukaay, waaye démb dañu xool jumtukaay Madina Madina. Nostalgie, ci da nostalgie ba la ko ko daara. Lay di la këndëri dem di ñëw. Malvina, Malvina, Malvina. Souleymane Awalaye Badros May Dogo Papa Seck Abiy Moussa Fati sa baay Tanja mon ami Sankara Bay Chérif Bay Babaaw. Hey, Saraba Coiffure. Hey, Saraba Coiffure. Bada Akse wo Kalemaoni. Bada Akse wo Kalemaoni. Dëgg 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 Njaay Abdallah Njaay sama rakk Njaay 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 Abdallah rakk sama rakk sama mala wóolu Abdallah Njaay Njaay Abdallah moo di kan Bada Akse woo ay dana borom ko ma. Amina Njaay Koko Njaay waaw Amina. Defoon naa ci waaw ay yoon ma dara potu meew juróomi dërëm la mi suba ñaari dërëm ay waay déjà dama man suba tànnaloo si mu ne man benn gëstu yàlla ngi ba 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 be ma di dem yaa bay waay yàlla bay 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 sama.
Léegi nee naa la ñu ngi ci li nga xam ne moo di dîner de gala bi nga xam ne waa Chic Glamour ñoo ko organisé. Mu nekk événement boo xam ne ni événement bu social la, ndax gis nañ leen ñu ciy def lu jëm ci wàllum social. Ñu taxaw ak ki nga xam ne moo di Sankara Mbaye. Sankara, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Maa ngi lay nuyu frère, di la fay.
Waaw, ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax am ak yow jotaay.
Di la béggee, di la béggee baax a baax.
Alors nga ñëwal ma tuuti ci li nga xam ne moo di événement bi ngeen organisé, muy si di dîner de gala boo xam ne nii maanaam mën nañu wax ci social ngeen ko jëmee. Mais tey boo ma doon waxal tuuti ci organisation bi, lan nga may ñëwal tuuti?
Waaw, dîner de gala bi nag bi moo nekk cinquième édition bi ñu def ak Max Events, mu nekk bénévolat. Tarkala macha Allah, dem jot nañu dem fële Muy camp pénal, prison jigéen ñi dafay don. Te tey soirée bi ni muy yanji yanji nii, te luñ ci mënti récolter rek, bu ñu paree tey dañuy dem fële delluwaat ci prison yi, demaat ci pouponnière yi. So tarkalla macha Allah, dañ ko def rek pour def suñu participation sur le développement du Sénégal, mu nekk bénévolat. Aha.
Alors mu nekk lu am solo, mais ban xalaat wala fan la xalaat bi jógee ba nga xam ne tey da ngeen a xalaat ni maanaam tey ñi ne ci prison bi ñu ngi bokk ci société bi, ba nga xam ne da ngeen organiser mel ni war koo delloowaat mu jëmaat ci li nga xam ne moo di détenu yi?
Waaw, xam nga tamit dañ leen di ñaanal, ndax ñoom ci ñun la ñu bokk, te natt mën na jóge fu ne. Dem bañ fa demee suñu yaram daw na. Di profité di wax, di lancer wàlla message, di wax ci longue détention préventive yi war nañ ci mën a jóg. Surtout loolu, di wax loolu nañ ko gaawal, ndax téye nit ay at ba léegi jugé woo ko, doy na waar. Di wax ni daal tarkalla macha Allah, noonu la demee. Te incha Allahu rabbi après demain ou bien mercredi day delluwaat foofu, yéen ñëpp ngeen mën a ñëw ngeen gis li fay xew, incha Allahu rabbi. Thank you.
Yemu ngeen foofu, ngeen boole ñaari xale, mën nañ ko wax mooy Wally Ballago Seck ak ki nga xam ne moo di Rema Diop, ñu fas yéenee bégal ñi nga xam ne moo nekk fii ci diine bi de gala bi.
Waaw, loolu lañ def. Ñi nga xam ne ñoo nekk tendance, ku ci mel ni sunu frère Amades, ndax maa ngi waaj a ànd ak moom incha Allahu rabbi le 7 ñi ngi dem fële ca Lyon, le 8 ñi ngi dem Marseille, ak Amades incha Allahu rabbi ak FL Tour ci kattanu sunu borom. Wally Ballago the Golden Boy, Rema nag moo xew. So incha Allahu rabbi tey fi dina wàcc. Yesaay.
Alors événement boobu moom xam naa ni kañ nga ko songo ak kañ lañ ko war a àndandoo ak Amades nga war a ànd ak moom jëm fan?
Waaw, FL Tour moo ko organisé. Ci kattanu sunu borom ñi ngi ñëw Lyon, ñi ngi ñëw fële ca mooy Marseille le 8 incha Allahu rabbi. Yesaay.
Alors mais boobu doon ñëw tuuti ci li nga xam ne moo di réew mi Sénégal, jamono ji xale yi ñu ci bëri ñi ngi gis ne moom ñi nekk Jakarta maan yeeg yooyu noonu ñi ngi yëngu, parce que dañ leen diggal ay tegtal yoo xam ne ni ñu war koo def, mais ñoom ànduñ ci côté boobu ba gis nañ ne ñu ngi commencé def lu mel ni loo xam ne ay manifestation la. Boo nga gisee loolu en tant que ay image yoo xam ne en dehors la woon, naka la la def?
Waaw, xam nga loolu tamit dafa nekk loo xam ni réew mi moo ni toll. Mais incha Allahu rabbi dinañ waxtaan, ñoo bokk ndey ak baay, ñun ñoo far. Mais dama ciy profité de l'occasion rek waxaale les longues détentions préventives, nañ ci def lu ñu mën pour jàppale leen, parce que ñu tëj la ci kaso bi lu yàgg, jugé wuñ la, atte wuñ la, métti na. Les longues détentions préventives nañ leen jàppale. Aha, c'est ça.
Voilà, boo may ñëw ci diggante xale yi ak fi ñu toll nii, fi ñu toll ci diggante bi nga xam ne mooy tegtal yi ñu leen wax, parce que dañ leen wutloo ay kayit.
Waxi politique daal di nga ma ko fi wax loo rek, loolu après dinañ ci wax, dinañ ci ñëw, après dinañ ci ñëw. Thank you. Ah non, dinaa ci ñëw après. Tey comme dîner de gala bi de la mais incha Allahu rabbi dinañ waxtaan, ñoo bokk ndey ak baay, ñun ñoo far. Mais dama ciy profité de l'occasion rek waxaale les longues détentions préventives, nañ ci def lu ñu mën pour jàppale leen, parce que ñu tëj la ci kaso bi lu yàgg, jugé wuñ la, atte wuñ la, métti na. Les longues détentions préventives nañ leen jàppale. Aha, c'est ça.
Voilà, boo may ñëw ci diggante xale yi ak fi ñu toll nii, fi ñu toll ci diggante bi nga xam ne mooy tegtal yi ñu leen wax, parce que dañ leen wutloo ay kayit.
Waxi politique daal di nga ma ko fi wax loo rek, loolu après dinañ ci wax, dinañ ci ñëw, après dinañ ci ñëw. Thank you. Ah non, dinaa ci ñëw après. Tey comme dîner de gala bi de la bénévolat, non bàyyiwuma, mais dinañ ci ñëw après incha Allah rabbi. Non, dinañ ci ñëw. Waaw, dinañ ci ñëw incha Allah. Waaw, dinañ ci ñëw.
Surprise lañ mën a xaarandi.
Thank you. Waaw, tey moom dama nar a fecc ci kattan suba. Kaay Sira, kaay. Tey ñi gën a jàpp ci événement bi tamit mi ngi nii, Sira. Sira mi ngi nii def lu rafet, jàpp ci événement bi, nekk ci événementiel. Waaw Sira, looy wax ci bés bi?
Un mot Sira, ça va très bien.
Ça va bien, merci.
Naka nga dundee événementiel bi?
Xanaa neex, ah kontaan, parce que tey jigéen ñi la ñuy sargal. Yàlla def ñu nekk ay jigéen yu jàmbaare. Ñu invité leen ñu uyu si. Ñëpp nekk fi, ñoom Sankara Mbaye, ñëpp jàpp ci événement bi. Sant Yàlla, alhamdulilah, parce que liñ ci doon xaar weesu na, kawe na suñu jort daal. Kontaan nañ yéen tamit, yéen ñi ñëw fekkee pour dooleel ñu, jàppale ñu, ñu koy ñuy xaar yeneen édition yi.
Mais ngeen def initiative bu am solo, mooy que ngeen organiser lu mel ni dîner de gala ak yeneen kii, mais aussi ngeen jëmale ko ci li nga xam ne moo di wàllum social. Sankara mi ngi koy wax sànq, nee na après da ngeen koy jëmale waat ci ñi nga xam ne ay détenus lañ. Seeti ngeen leen bu yàggul, ñu àndandoo ko woon, fësal ko, Sénégalais yi gis ko. Lan moo leen may xalaat boobu?
Ndax dañoo jàpp ne tey jii nii li ñuy gagné ci soirée bi, balaa ñu koy jël di ko dugal ci leneen loo xamante ne amul benn njëriñ, am na ñoo xamante ne tey soxla nañ ko. Ñu xalaat ne tey jii nii Sargal jigéen at mii lañ def, ñu ne balaa ñuy sargal jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi ci entreprise yi, am na ay jigéen jàmbaar yoo xamante ne tey jii nii ñu ngi ci prison yi, te ay nit lañ comme ñun. Différence bi rek mooy ñun dañoo am liberté dox, ñoom amuñu liberté génn. Donc ñu ne dañ leen di fekk ci foofu, xool lan lañ soxla, ñu yóbbul leen ko te indi leen suñu soutien, ñu xam ne ñu nag ñoom a far. Loolu moo tax ñu ne daal initiative boobu ça tenait à cœur. Mati nag moo nga xamante ne mooy initiatrice su Mat Events, am xel bi ñu ñëw dooleel ko, jàppale ko pour que mission am mën a àgg.
D'accord.
Loolu la.
Mu nekk lu am solo, mais bi nga ñëwee gis mbooloo mi tamit, ah, naka la la def?
Kontaan, sant Yàlla bu baax.
Sant Yàlla.
Ndax nga organiser ñëpp ñëw moom, loolu moom lay organisatrice yëpp bëgg.
Wallaay.
Voilà.
Maa ngi lay kontaanee bu baax.
Jërëjëf, kontaan naa.
Mais sañ.